يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 لا. يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا. يا لا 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 يا لا يا لا.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsalahu rahmatan lil alamin wa ja'ala dinahu wa shari'atahu khalidayni hudan linnasi ala marril qurun. Ayyuhal mushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, wareefu Ramadan dellu si na ànd ak yéen, di leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu tawfiq, te nangul ñu lépp lu ñu jaamu ci koor gi nga xam ne moom la ñu nekk. Mbokk yi, xam ngeen ne ginnaaw bu ma nuyoo ñu baax, ñu tedd, ñu màgg ñi ma nekkal, boroom xam-xam yi nga xam ne kenn weranteetu ko, muy Oustaz Mor Thiam faqihu daar ak Oustaz Hassan Seck, macha Allahu taala. Moom it xam naa ne mën naa ko jox faqihu daar de, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk moom boobu titre boobu mun nga ko garder. Man moom ma nekk fi rek di ijjantu, amul problème. Su ko defee ñu nuyu leen, ziyaar leen, di nuyu nag, macha Allahu taala, comme niñ ko baaxoo def, kilifa diine yépp, di leen ziyaar, ziyaar boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen tàllal suñu ay loxo itam, di sàkku si ñoom ñaan, ñu ñaanal ñu gudd fan gu ànd ak wér, comme ñun niñ leen koy ñaanalee. Macha Allahu taala, yàlla nañu Yàlla nangul. Comme ni ma koy defee rek, Oustaz Assane, xam nga sa mag jooju di Seex Aysa, man moom rek laay ubbee léegi. Man moom sama émission yi moom laa ko dédié la ñuy wax de. Moom mooy jël séddale rek kilifa diine yi, ndax xam nga ne kër goo bàyyi rek day doy waar, ndax mënoo tudd kër yépp, ndax temps bi day jeex, te kër goo bàyyi itam day nekk faute bu lourde. Moo tax dama koy jox rek moom Seex Mamour Aysa, bu ko joxee ñoom Seex Lamine ak ñoom Seex Babacar, Daal di koy jox yaayam, ñoom Adja Sagar, Adja Khady, waaye itam joxal ñu ko Oustaz Mor, suñu magu daara, suñu papa Alxaaji Moustapha Guèye. Mu nga ca bitim réew, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko shifaan laa yugaadiru saqaman wala alaman. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, delloo siwaat ko jàmm ak salaam ci biir réew mi. Ñu nuyu waajur yu jigéen yi, nuyu waajur yu góor yi, nuyu doom yi, njaboot gi, nuyu ñëpp rek. Képp koo xam ne yaa ngi toog ci sa foo mën a toog, wala nga yore sa téléphone jàkkaarloog ñun ci Wareefu Ramadan rek, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la baru àq. Kon oustaz, pour bañ a guddal, dañuy jël rek kàddu gi jox ko Oustaz Mor, macha Allahu taala, moom it mu nuyoo, daal di koy jox Assane, ñu nuyoo, ñu dugg nag ci mawduul yawm.
Alhamdulillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala sayidina rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ni ko Seyda waxee, ñu koy fay nuyoo, di nuyu waale Haj Asan, waaye di nuyu waale mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci àdduna bi yépp, tabaarakallaahu, ndax émission bi yépp moom la ñu baax ñépp te bëgg lu baax moom la ñuy taataan. Tabaarakallaahu, ñu cay nuyu sunu kilifa diine yépp, di leen ziyaar, di leen balwaq ci koor gi. Seyda, démb bi ñu génnee fii, daanaka ñu bari dañ doon wane seen cofeel ak seen mbégte ak yàkkamti Wareefu Ramadan ñëw, waaye nu xawoon a fàttee gërëm sunu mbokk yi nu téyeloon wareef, beneen wareef bi démb. Ñoom Eva, xam naa ne Seyda dina ci ñëw, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wareef bi ci at bi yépp ba wareefu Ramadan ñëw. Ñu ko defee ñoom tamit ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndax ñoom bi ñuy jeexal ci fan yu dëgmal koor gi, ñu ngi doon bàyyiloo xel nit ñi ne leen wareefu Ramadan bi dina ñëw, defal leen synthèse ci liñ doon wax ci àdduna, ñun ñu defal leen ko synthèse ci wàllu diine. Loolu nag it, tabaarakallaahu, ñun nuyu leen, ziyaar leen, ñoom ñi ko séq ñëpp ci plateau bi, tabaarakallaahu. Waaye di nuyu nag mboolem àdduna bi yëpp nag, parce que ñëpp la ñu seetaan. Sunu bàjjen, bàjjen Mati Diop, ndeysaan, ñu nuyu ko, ziyaar ko, nuyu sunu jigéen yëpp, ziyaar ñëpp, ñoom Adja Marie, ñoom Adja Sufal, tabaarakallaahu, ak yeneen, ñoom madame Diouf, Adja Ngone Diop, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziyaar leen. Nuyu nag Haaj Assane, suñu njaboot yi ci kër ga ak suñu bàjjen yeeg suñu tante yooyu, ñu nuyu leen, ziyaar leen. Haji Adja, ñu nuyu waa kër ga yëpp, waa HLM Grand Yoff yëpp ñu nuyu leen, mais beral nuyu ak waa Yaraax tamit, ndax fi mu nekkee nii, ku wax rek laax da ngay feddalee salaatu tasbih bi.
Wallaay.
Ñu ngi ci istidaadaat yi, di ko xaar le 24, incha Allahu taala. Yàlla may nu nu fekk ko jàmm ba romb ko ci ay at yu baree baree bari, incha Allahu taala. Ñu doon laaj date bi kan la, le 24 la, ci même place bi, incha Allah, même heure bi, du changer, incha Allah. Hadj Assane.
Jërëjëf, Oustaz Mor. Alhamdulillahi rabbil alamin alladi xalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada wa as'ada wa ashqa wa adalla bi xikmatihi wa hada wa manaa wa a'ta. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, alaliyu al-a'la, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, annabiyu almustafa wa rasulu almujtaba, wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sëlmal si ngën ji mbindéef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi amati mbégte àndaat ak yow ak Seyda Fat Bintou, fa tabarakallahu, ci Wareefu Ramadan, émission bi nga xamante ni àddina yëpp ñoo koy xaar, ndax li fiy ruus si jàngale, li fiy ruus si xam-xam, waaye itam li fiy ruus si gindeeku, ñu di ko séddoo ak téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias yëpp, moo xam ñi nekk ci réew mi la ak ci bitim réew. Ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla defal leen kooru jàmm, Yàlla may leen li nga xamante ni moom moo di wér, waaye itam képp kenn si ñun ñëpp rek, Borom bi subhaanahu wa taala yombalal la la nga xamante ni moom ngay doge sa koor, waaye itam yombalal la la nga xamante ni itam moom ngay xëdde. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal, waaye itam Yàlla nangul ñu suñu koor si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seyda, dañ doon nuyoo rek, ñu delloo la kàddu gi, incha Allah, war a waxtaanee tey yu am solo, ndax itam nit ñi xiif nañu Wareefu Ramadan, mar nañu jàngale yi, waaye itam yàkkamti nañ dégg kàddu yu sell yi ak xam-xam bi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo. Bismillah.
Jërëjëf Oustaz Hassan.
Comme ni ko Oustaz Mor waxee rek ci waa Wareef yi fi jiitu woon, xam nga xel li la gën a jege da lay kii, waaye madame Imam moom, Adja Eva Tara ak Mameek ñi ñuy àndal, dañ leen di ñaanal Yàlla rek ñu dund ba ñun tamit ñu sóoratu ko ci koor gi ba delloo leen ko, ñoom it ñu ñëwaat toog seen toogaay bu jekk boobu nga xam ne toogaayu 11 mois la. Wax dëgg Yàlla du benn bés te dara musul ñaaw. Waaw, su Eva moom dañ koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Parce que li yonent bi rek li ko Yàlla waxoon ne ko walaw kunta fazzan alizal qalbi lan faddu min hawlik. Am na nu sa kanam doon mel, kenn doo ko gis ci sa kaw, ci sa wet. Waaye Eva moom boo ko xoolee da ngay kontaan, soo jaxasoog moom gën koo bëgg. Moom dañ koy ñaanal Yàlla fan bu gudd, Yàlla bàyyi koog imaam, macha Allahu taala, ak njabootam ak liggéeyam beneen bu mu yor rek Yàlla barkeel ko. Jërëjëf Oustaz Mor, xam ngeen ne Wareefu Ramadan moom école la, dañuy wax rek rabdu darsil madi bi darsil xaadir. Léegi li ñu defoon démb mooy dañu defoon rek ubbi def prise de contact, mais tey nag dañuy sant Yàlla. Ndax Oustaz, li ma waxoon démb rek, ku Yàlla may nga dund daaw ba ren, war nga ne ko alhamdulillahi rabbil alamina. Oustaz, alhamdulillahi rabbil alamina nekk turu jàmbur, nekk itam yëfi jàmbur, loo xam ne mooy li ubbi, mooy caabi ji, muy alfatiha. Te mbokk yu bari, macha Allahu taala, amul kenn koo xam ne néew na tey 17 millions yi nekk Sénégal, xataa ñi nekkul ci diine lislaam sax, ku mokkalul fatihatul kitab. Loolu moom néew na nga gis ko, parce que suñu doomu ndaw yi, suñu doom yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi dem ay 2 ans, 1 an sax, da ngay gis bu ñuy jàng wax rek dañuy commencé di jàng fatiha. Loolu moom gis nañ ne ayatun min ayatillah, kéemtaan la, ndax li Yàlla waxoon rek, wala qad yassarna alqur'ana li zikri, waaye fahal min mudakkir. Mu ne kullu mawludin yuladu alal fitra. Kon fitra boobu nga xam ne dañu ne lépp ku nekk rek boo jéemee rek di nga mën. Fatihatul kitab moom dafa nekk loo xam ne macha Allahu taala, même ajami yi ñi dul arab, seen lakkinu làmmiñ mën na feeñ ci leneen, mais japonais baak, chinois baak, nit bu ñuul baak, naar baak, ku wax ku jàng fatihatul kitab rek daanaka doo ci gis, doo xàmmee kii ban fatiha lay jàng. Mais pourtant bu demee ci beneen saar rek da ngay gis mu feeñ foofu. Moo tax benn boroom xam-xam bu mag boo xam ne imaam la ci Màkk muy wax ne jullit bu nekk war na fexe ba doomam, njabootu boppam, mu jàngalal leen boppam fatiha, bañ koo xaar ba muy dem ci école bi keneen di ko ko jàngale. Mu ne parce que xéewal bi nekk ci fatiha, te nit ki lu mu def xéewal boobu dalay topp. Nee na imagineel que nga jàngal sa doom fatihatul kitab. Nee na fatihatul kitab boobu ba xale bi ñaata yoon la koy jàng për bés? Ci sudee mu ngi julli cinq prières yi, 17 fois. Doyul. Nee na bu demee def hatta salaatul janaza, nga xam ne julli néew sax li ñu tere, sujjóot amu ci, ruko amu ci, waaye Yàlla nee na bàyyi leen ci fatiha. Yonent bi ne képp ku julli te jàngoo fatiha, yow amoo julli. Kon nag julli fatiha boobu tey, mbokk téléspectateurs yi, moom lañ leen bëgg a wax lan mooy fatiha ak asraar yi ci nekk, ni ko Oustaz Mor di joxee tous les jours ci rajo bi. Nag man xam nga damay xaw a fiir, léegi nag ma bëgg nag ni ma koy joxe nag auditeur rajo bi tey, téléspectateur yi nga xam ne ñoo nekk nag, mu firil ñu ko Assane Dàbbali ba pare nag mu jox ñu nag secret yi ci nekk, ndax man xam naa ne am na ay secret yu rëy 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 rëy, rawatina nag suñu njaboot gi nga xam ne macha Allahu taala ba léegi dañuy sàkk tuut tànk te amaguñ ko. Nee naa leen Oustaz Mor yore na ci secret yoo xam ne ku bëgg a tudd doom bu tudd Seyda Fat Bintou wala Oustaz Mor jege ko. Kon nag Oustaz Mor, man duma ci dugg bu baax, ndax ku nekk ak Fatil Qawsa Baariha.
Baariha.
Kon nag Oustaz, tafaddal mashkur bi tafsir suratil Fatiha, waaye nag maal asrar. Waaw, du ma nangu nga yem ci tafsir bi rek de, parce que tafsir bi Assane kese maa ngi moom mun nañ koo tafsir, mais ruq-ruqaat yi ci nekk, cew ko cew ko yooyu ak njëriñ yi si nekk. Oustaz daal tey ñu ngi lay déglu di la xerawlu comme ni ma ko waxee woon rek ci bande annonce bi. Yal na la Yàlla defal jàmm te may la tawfiq.
Waaw Seyda, ñi sant Yàlla bu baax di rafetlu jataay bi. Seyda, xam nga sunu boroom subhanahu wa taala dafa yéene xeetu Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam
ci indi leen Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam
mu nekk seen njariñ, Seydina Muhammad njariñ la. Serigne Cheikh laa ma sa dégg mu ne Yàlla moo ko yéene xeet wi rek may leen ko.
Wallahi, wallahi.
Waaw, Yàlla moo yéene xeet wi rek Seydina Muhammad rek may leen ko.
Wallahi, ndeysaan.
Sëriñ bi, xam nga, doy na sëkk teraanga. Wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim.
Wallahi.
Yaa ngi fi, sa njaboot dara du leen dal. Boo fi jógee, sa njaboot tànk ñi ngi wax pardon, dara du leen dal. Boobu assurance amul ci beneen xeet, moom la ko Yàlla defal. Kon maji u rasulu sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk benn teraanga, mais mu amaat beneen teraanga, mooy nuzulul Quran, mooy wàccuk alquran, nekk beneen teraanga. Mu amaat beneen teraanga, mooy fatihatul kitab amul ci keneen ku dul ummatu Muhammad.
Wallahi, wallahi, sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax arab yi dañuy wax ne loo gis mu bari tur day tegtale njariñu loolu. Tey jii diw ba mu juddoo dañ ko tuddee woon Xasan rek. Xasan jeex na. Mu dem jàng, góorgóorlu, ñu ni docteur Assane. Mu dem Màkka, ñu ne Alaaji docteur Assane. Gis nga, maanaam activité yi moo koy ràngaat yeneen garaat.
Ndeysaan, wallahi, ndeysaan.
Fatiha tamit noonu la. Fatiha dafa bëri ay tur, day tegtalee lu bëri lu mu am. Dinañ ko tuddee ci ñaari baat rek, Fatiha, parce que li mu nekk, li muy ubbi yépp nekk clé bi nga xamante ne bi lépp lu tëju Fatiha mën na ko tëj. Bon, dinañ ci ñëw ci kanam peut-être. Mooy dañ ko tuddee ashafiya, nga xamante ne bi lépp lu càng ci wàllu wéradi, Fatiha mën na ko saafara. Bon, ñu taxaw ci loolu. Am na lépp 20 tur moom Fatiha. Wante Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko ci Alquran sab'ul mathani.
Sab'ul masani, wallahi.
Wa laqad ataynaaka sab'an min al mathani.
minal
Gis nga, mais aussi Fatiha nekkaat lu nga xam ne soo nekkee di julli di ko tari, yaag sunu borom yéen a koy échanger.
Wala waaw, dio bi. Macha Allah.
Soo ne allahu akbar, ci misaal, sunu boroom jalla qadruhu mi ngi ci sa kanam taxaw. Nga ni alhamdulillahi rabbil alamin, mu am lu mu teg moom borom bi. Nga ni arrahmani rahim, mu am lu mu teg. Nga ni maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin, mu am lu mu teg. Moo tax mu ne qasamtu bayni wa bayna abdi as-salaa, wala qasamtu salat bayni wa bayna abdi, aw kama qaal. Fatiha, man ak sama jaam bi ñoo ko séddoo. Fatiha juróom-ñaari aaya la, juróom-ñaar. Trois yu njëkk yi Yàlla, trois yu mujj yi yow. Aaya bi ci digg bi yaa moom deux mots yi, Yàlla moom deux mots yi. Soo ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi diin, yooyu yëpp sunu borom la. Aaya bi ci digg bi sotti ko, nga ni ihdina sirata almustaqim, sirata alladina anamta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala dalin, yaa moom. Aaya bi ci digg bi mooy iyyaka na'budu, sunu borom, wa iyyaka nasta'inu, yow pour sunu borom.
Lu tax foofu, oustaz, waxoo iyyaka a'budu te yow kese la, wa iyyaka astainu?
Dinañ ci ñëw, Seyda. Addu'a ida amma nafaa.
Mooy lan?
Addu'a ida amma nafaa. Sooy ñaan, yéene ñëpp, parce que ci ñaan rek, ci ñaan balaa ñoo ñëw ci tafsir bi. Soo dee ñaan, nga bëgg ñaan gi gaaw a nangu, ñun ñetti ñu toog def nii di ñaan, nu bëgg ñaan gi gaaw a nangu, naa fàtte sama bopp, xool kenn ci yéen, ma yéene ko sunu borom faj aajoom, ma fàtte sama bopp, Yàlla faj aajoom, faj sama aajo.
Ndax du'aul muslimi li axihi laa yuraddu.
ala dahril ghaybi Mu ngoog.
Waaw.
Donc loolu moo tax ngay wax iyyaka na'budu, parce que ubudiya bi sunu borom kese moo ko moom. Moo tax boo nee alhamdulillahi rabbil alamin, xam nga alhamdulillahi rabbil alamin, foofu buñ fi doon taxaw dinañ fi jël temps bu bëree bëri. Mooy maa ngi sant sama boroom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Loolu alhamdulillahi rabbil alamin tam. Mais alhamdulillahi rabbil alamin foofu sunu boroom waxul ban makaan lañ koy sante, waxul ban zaman lañ koy sante. Dafa ne alhamdulillahi rabbil alamin rek, istigraq ko. Mais
Salihun li kulli makanin wa kulli zaman.
Te moo ko laaj.
Waaw.
Moo tax boo demee suratu Nuur, suratu Ruum, sunu boroom wane na fa fan lañ koy walawul hamdu fi samawati
Waaw.
wal ard.
Wal ard, makaan bi.
Waaw.
Wa lahul hamdu fi samawati, parce que lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan.
Waaw, allahu akbar.
Sunu boroom mooy ki nga xamante ni bii kenn sañu koo gàntal te kenn waru koo gàntal. Ñépp a ko war a nangul, mu neex nga nangu, mu naqari nga nangu. Xamuloo ni bu neexee rek ngay ut keneen ko ku la Yàlla bokkal.
Waaw waaw.
Bu neexee rek ngay ut keneen ku la Yàlla bokkal. Mais cey boo tëddee ba guddi ba sa bëñ di metti, nga xam ne Yàlla rek a fa xaj.
Déedéet.
Yàlla rek ngay
Oustaz, laajal jigéen ñi matt bu ñu demee maternité ba tëdd si table bi, ku ñuy woo? Luñ jàng di jàng di nga dégg yaa Latif.
Allah.
Foofu amul woo kenn de, foofu moom macha Allahu taala da ngay dégg rek ndeysaan ñu naan la waxal yaa Latif.
Moo tax saa yu neexee la la Yàlla di bokk ak keneen. Mais bu mettee wala nga jaaxle wala sa bët xonq, moom rek moo fa xaj. Wax nga ko fi démb: am man yujibul muttarra Ida daahu.
iza daa.
Am man yujibul muttarra ida daahu. Amul keneen koo xamante ni kii bu bët yi xonqee. Xoolal fa yontu Yàlla Yunus nekkoon.
Allahu akbar.
Fa mu nekkoon.
Fi salaasa zulumaat yooyu.
Xoolal foofu nu mu soree. Biir géej gi, biir jën bi, lëndëm boobu ak complication yooyu. Ku ko fa fekk.
Wallahi.
Moom rek fa joti, moom sunu borom. Moo tax lahul hamdu fi samawaati. Ña ci asamaan moom la ñuy wax jërëjëf. Ñi ci suuf moom la ñuy wax Jërëjëf.
jërëjëf.
A jaaraama.
Moo tax jërëjëf moom rek ko yeyoo.
Moom rek.
Macha Allah.
Ñun nag danañ ko waxante sunu biir. Parce que sant ku la defal lu baax nga sant ko. Ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Mais dëgg dëgg jërëjëf ji nag moo ko yeyoo, parce que moo def lu kenn deful.
Dëgg la, dëgg la.
Walul hamdu fil ula wal axira.
Wal axira, wallahi.
Walul hamdu fil ula wal axira.
Macha Allah.
Donc kon alhamdulilah rabbil alamin boobu nag. Al alamin mooy mbindeef yëpp. Firawna ba ko Moussa ñëwee ni ko man maay rasulu rabbil alamin, mu ne ko kan mooy alamin? Mu ne ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Yàlla moom la ca kaw ak la fa nekk lépp, donte xamuñu ko. Moom li ci suuf ak li fi nekk yëpp, donte xamuñu ko. Li ci diggante kaw ak suuf it borom bee ko moom. Kon koo moom ki disposé yooyu yëpp, moom jërëjëf ji. Moo tax boo ndogoo ne sant ko, boo yeewoo sant ko ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga boo sant boo
Booy ndogu looy wax?
Xam nga boo dee ñaan sa borom, xam nga ndogu.
Waaw.
Zahabati zama.
Dama am na ku may dégg mu koy wax de, bu fekkee heure bi dafa jot na nga wax waa Régie ñu may ma tàndarma ak ah baat, benn baat bi rek la de, allahumma.
Laka sumtu.
Ah, bu ma ko déggee du ma laaj tàndarma ak potu ndox.
Ah kay.
Ah waaw, loolu laa bëgg mu wax ko.
Allahumma
Comme ça masuliya bi man ma dégagé ne Yàlla, ah man baat bi laa dégg rek de.
Waaw, mais xam nga nit mën na wax allahumma laka sumtu te du joxe instruction ne dog leen.
Ah kon foofu rek ngay yem. Aka neexoon man daal du ma ci egg, aka neexoon rek nga ne allahumma laka sumtu ba ma dégg baat bi. Comme noonu laa koy déggee sama kër. Ma ne Laasana l'homme dañaa gis jox ma foofu potu ndox ak benn tàndarma.
Macha Allah.
Léegi moo tax alhamdulilah rabbil alamin, loolu da nga koy yëg boo koy wax.
Allah, wallahi wallahi lazim.
Xam nga julli nekkul lu tuuti. Boo gisee fatiha, yonent bi ne mënul ñàkk ci julli. Imaginel boo dee wax allahu akbar, kabur xarmal, doo bank say loxo, doo ko bank, parce que booy ñëw ci àdduna ci ngay bank say loxo. Booy ñëw ci àdduna, kuy juddu day ngëpp loxoom, xarañu Yàlla la. Mais booy génn àdduna sa loxo da nga koy kippar ñi.
Allahu akbar cey.
Moo tax bu ci julli bi ñu lay rappeler ni la fii li nga fi gis lépp di ci daw ci ginnaawam, fee nga koy wacc, keppar ñil sa loxo, yoroo dara, nga ni Yàlla yaa gën a màgg yi ma doon daw ci seen ginnaaw.
Maa ngi ñëw.
Moo indi allahu akbar, nga keppar ñi sa loxo nii. Loolu mooy falsafa bi. Nga wax ni Yàlla gedd naa yépp, pal yañ ma joxoon teg naa ko fële, mbubb yaag, sañse yaag, alal jaag, jabar yaag, doom yaag, yépp yaa ma leen gënal. Mu ngi dafa tax allahu akbar. Boo ne allahu akbar, ñetti ngir yi sunna lañ ko def. Imam Malik moo ko bo moo li Seyda doon wax démb, du'a istiftah, mooy bu ne imam bi ne allahu akbar ne tekk tekk boobu noppiwul, am na lu muy wax ci suuf.
lu muy Lu muy, waaw, lu muy kii.
Subhanaka allahumma wa bihamdik. Siyax yi bari na. Subhanaka allahumma wa bihamdik. Gis nga de.
Tabaaraka smuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Li gën a gàtt, imam bi dina wax loolu. Am na yeneen formule. Am na allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al-mashriq wal maghrib.
Allah, comme du'aul mayit boobu, te xam naa oustaz moom fi mu nekk, Assane, gémmiñ gaa ngi xesen, parce que foofu il faut que mu dugg fa moom oustaz. Xam naa ne yow moom, xam naa ne man daal inscrire ma si daara bi, parce que ma il faut ma ñëw Yaraax foofu. Yow xam naa oustaz da ngay teg foofu sa baaraam. Yow oustaz Assane, fii oustaz Mor nekk nii ci alhamdulillahi rabbil alamin, nga xam ne wax na alhamdulillahi rabbi, sant bi nga xam ne Yàlla alamin, mbooleem mbindeef yi, muy jamaadaat yi, muy xayawaan yi, muy nabataat yi, lépp lu Yàlla bind rek nee na alhamdulillahi rabbil alamina, tawan wa karhan. Doomu aadama rek moom mooy ki nga xam ne moom, wala laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnaahu Waaw, mu ngoog, nit rek moo kool.
asfala saafiliin.
Kon Assane, baat yooyu oustaz wax fii te mu yëkkati niveau bi nag ba mu kawe. Léegi dama bëgg yow nga xaw ko wàcce tuuti pour wax ñu alhamdulillahi rabbil alamina, ba képp ku ko déggati ci kaw suuf, nga xam ne te yaa ngi ñuy teewlu di ñu déglu, wala ëllëg nga di ñu dégluwaat ci déglukaay yi, nga xam baat yi bismillahi rahmaani rahim lan lay firi ci tafsir bi, ci firi bi.
Jërëjëf Seyda, oustaz, jërëjëf, yàlla na Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën a yokk xam-xam bi.
Amiin.
Fa tabarakallahu, yaa ngi wax comme li may faral di wax rek, kenn bëggul sax nga bàyyi.
Wallaay, wallaay.
Ndax ni mu nga xamante ni noonu la tegoo ci pédagogie. Allahumma la adurru la fudda fuuk. Yàlla na Yàlla gën a yokk xam-xam bi. Seyda, li ñuy waxtaane tey dafa nekk loo xamante ni mënul ñàkk fii, waaye te mënul ñàkk fële, muy Fatiha. Xam nga lu tax? Yaa ngi wax léegi bismillahi rahmaani rahim.
Ndax dafa mel ni bismillahi rahmaani rahim, am na ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim aaya la.
si Fatiha Si aaya min ayatil Fatiha.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni boolewuñu ko si. Moo tax ñii dañ lay wax naan Fatiha juróom-ñaari aaya la, ñii naan laan Fatiha juróom-benn la. Ndax dem ñoom dañuy am ñu kole sax bismillahi rahmaani rahim bi ak alhamdulillahi rabbil alamin bi. Ala kullin, yooyu yëpp ay riwayat la muxtalifa.
Waaw, comme borom bi moom nee na sab'ul masaani rek.
Waaw kay, jeex na. Kon nañ ko jàppe juróom-ñaar. Waaw, oustaz moo jàng na ko léegi, wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'an al azim.
Wal qur'an al fajr.
Waaw.
Boo tam ja egg na foofu. Waaw, kon bismillah, Oustaz Assane, man damaa kontaan si yéen de, yéen ñi.
Mu ñëw si
Yàlla na leen Yàlla may fan bu
Amin ya rabbal alamin. Mu ñëw ci bismillahi rahmaani rahim.
Waaw.
Seyda, mooy tàmbali Fatiha. Bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee ci turu ki nga xamante ni moom mooy Yàlla yi ñëpp, Allah.
Allahu akbar.
Xam nga Yàlla bari na ay tur, 99. Ñun moom la ñu xam, waaye ëpp na loolu.
Ëpp na ko wallaahi.
Nga ne arrahmaani rahim, ki nga xam ne mooy yërëm jaam ñëpp fii si àdduna. Mooy li ma doon wax dem, teraanga àdduna ku nekk am na ko, ku gëm Yàlla ak ku gëmul Yàlla. Parce que am na loo xam ne Yàlla moo ko sasoo, du suñu problème ñun. Ñun xam nga lu ñu war, xëy dem mbëkkante sabablu, waaye bii ak lii ak li ñuy solo ak fi ñuy tëdd, Yàlla moo ko res. Kooku mooy arrahman. Arrahim nag, boroom xam-xam yi nee nañu particulièrement dafa am ñu mu ko jagleel, mooy ñi nga xamante ni dugal na leen si yërmandeem moom borom bi subhaanahu wa taala, ëllëg yowmal qiyam ñoom ñoo ko moom. Si gàttal, ndax temps bi du ko maye, ñu ñëw ci alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz wax na ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Seyda, bu ko Yàlla tàmbalee Fatiha, yow miy jàng Fatiha comme ni ko oustaz moo jàngalee, nga kàbbar ne allahu akbar, wax bismillahi rahmaani rahim si kaw wala si suuf, selon mazhab bi nga jël, ne alhamdulillahi rabbil alamin. La nga seen njëkk a jànge mooy Yàlla mu ngi lay wan ne yow miy kàbbar jàkkaarloo ak moom amul si yow soxla. Moom Yàlla amul si yow soxla, ndax alhamdulillahi rabbil alamin bi ngay wax, moom moo ko njëkk a wax boppam.
Allahu akbar.
Kon xaaratu ko si yow. Li muy xaar si yow mooy reconnaissance. Nga ne ko Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin bi nga wax mooy dëgg, moo tax ma ñëw di ko feddali. Ndax bu ma mënee taxaw di julli, wala ma wéeru, wala ma toog, wala ma tëdd, moo xam anam bi may jullee, sa mbaax la moo tax ma mën a def loolu.
Dëgg la, dëgg.
Ndax am na ku ko mënul.
Am na ku ko defoon si suba, defu ko si ngoon.
Def ko ci ngoon gi.
Am na ku ko defoon démb, defu ko tey. Kon soo ma mayee ma def ko démb, defaat ko tey, kon cant gi yépp yow laa koy delloo. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon sant bi Yàlla nga xamante ni moo tax ñu ne cant yi dafa bari ay façon. Sant bii Yàlla sant boppam. Sant bii nga xamante ni jaam bi da koy sant Borom bi subhanahu wa taala, ak cant gi nga xamante ni Yàlla da koy sant jaam bi. Mais ñett yooyu yëpp boo ko jëlee, Yàlla amu si benn intérêt.
Jaam bi sant bi muy sant
bi muy sant boromam, man laa yashkuri nas laa yashkurillah. Yooyu yëpp boo ko jëlee, nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala mooy ñëwaat si Fatiha, nga xam ne moom mooy ubbi lépp, di ñu wan moom kattanam, di ñu wan dooleem, di ñu wan moom subhanahu wa taala moom mooy kan.
Foofu daal booy xool ko comme ni ko Oustaz waxee, foofu la tawxiid bi di génn.
Kay.
Foofu moom tawxiid kese la.
Moo fa ne.
Waaw.
Xam nga Oustaz moo dafa am lu mu junj sànq. Seyda, fii dañ fi nekk rek mu neex. Ñu naan Yàlla ak diw. Wal iyaadu billah. Waaye buñ la gasee, buñ gasee ba mu xóot, dugal suul, bàyyi la fa, di nga wax keneen, di nga wax leneen lu dul Yàlla ak diw.
Yonent bi waxoon na ko Fatima de. Ne ko am na bërëb yoo xam ne Mënaluma la fa dara.
dafa neex rek. Dafa neex rek.
Waaw.
Ngay sol say jasneer, di lekk, di naan, tëdd sa ay canapé yu nooy, soxna yi wër la wala borom kër yi wër la, yépp neex. Nga naan Yàlla di si teg leneen wala di si teg keneen. Waaye boo wéetee fa ñu jëm ñun ñëpp, Yàlla na yeex, di nga xam ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala rek moom moo fa nekk. Kon Fatiha li mu ñu njëkk a jàngal mooy non seulement sant Yàlla gi, waaye itam tawxiid bi, wane Borom bi subhanahu wa taala waruñ ko bokkale ak kenn, waruñ ko bokkale ak leneen. Xam nga lu tax? Parce que dialogue bi nga xamante ne Oustaz Mor indi na ko sànq si diggante jaam bi ak boromam, dafa nekkaat beneen façon tawxiid. Mooy que li nga bëgg, man maa la ko mën a defal, te man sant naa sama bopp, man mi bind ñëpp. Junj nga ko léegi, lu Yàlla bind sant na Yàlla ba mu de saqalay ni rek ñoo si dëgër bopp, muy nit ak jinne ñoo fi nekk naan c'est-à-dire c'est que nangam sàngam. Ndax wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na bu ngeen ma santee, bu ngeen ma jaamoo ak bu ngeen ma sàbbaalee ak bu ngeen ko deful yépp, samay jaam ñépp ñu ma koy defal te yokkuma dara. Yéen itam bu ngeen ko bàyyee, du ma wàññi dara. Mooy li olof di faral di wax naan sànn wuy dellu se wëtteen doy na sa.
Sëkk.
Waaw, ndax li ngay wax Borom bi subhanahu wa taala, bu dee lu dëggu la, tawxiid moo ko lal, intérêt bi yow yaa ko moom. Waaye bu fekkente ne alhamdulillahi rabbil alamin ji ngay wax nekkul la nga xamante ni lu dëggu la, da nga gis na xëy na nit ñaa ngi koy def, man nga ne naa ko defandoo ak nit ñi, nekk immaa day nekk loo xamante ni kon yow sa Fatiha sax du jag. Fi ma lay joxe mooy li tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil ñu ne ku ko jàngul Fatiha, sa julli baaxul. Ndax alfatiha ju ñëw ko léegi mooy li ñuy tàmbalee, mooy li nga xamante ni moom mooy ubbi. Waa léegi kër moom bu amul buntu kër,
Te bët dina doy waar de.
Nu muy mel?
Dina metti.
Naka lay mel?
Ñaaw rek, ñaaw.
Kenn xamul nu muy mel.
Kenn xamul, kenn xamul.
Kon Fatiha dafa nekk loo xamante ni déjà sécurité la, Seyda, parce que da lay sécuriser. Mooy bunt bi nga xamante ni moom moo lay ubbil fii nga xamante ni moo jëm si Borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag bunt boobu dafa am lu koy ubbi, dafa am ay code yoo xamante ni juróom-ñaar la. Da ngay wax benn, benn code ubbeeku, benn aaya nga waxaat benn ubbeeku ba wala doolliin amin. Ndax boo demee ba si biir, oustaz des ñëw si kanam bu koy faram fàcce, boo taggee Yàlla, kañ ko, bàkk ko ba pare, Seyda, Yàlla am na lu mu lay wax.
Dëgg la.
Mooy sal tuuta.
Waaw waaw.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla na sama jaam bii nag xam na may kan.
Nga ne ko yow Yàlla, iyyaka na'budu mooy lan?
Iyyaka na'budu, yow kott.
Kot.
Yow dong.
Yaa ko wax de.
Yaa ko wax. Ñun yow la ñuy jaamu. Xam nga da nga ko wax, da nga ko junj sànq, oustaz. Lu tax waxul iyyaka a'budu? Mu ne la addu'aawu iza amma nafa. Ñaan boo si boolee sa bopp ak ñeneen ñëpp, yow jàppal ne ñaan googu day nekk loo xamante ni luy jariñ la, waaye itam day nekk loo xamante ni luy nangu la. Nga ne ko iyyaka na'budu, yow kott, yow dong la ñuy jaamu. Waaye nag wa iyyaka nasta'inu, yow kott, yow dong itam si yow la ñuy daw di wut ndimmal ak wéeruwaay ak yaakaaru adduna, waaye itam ak àllaaxira. Xam nga lu tax? Ndax lu coow li bëri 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 bëri, kàddu gi kenn rek moo ko moom, muy suñu Borom subhanahu wa taala. Wax nga ko léegi, soxna yi bu ñu demee ba tollu fenn fi, Amul yaa diw, amul yaa diw, amul yaa diw. Yaa Latif rek.
Yaa Latif rek, wallaahi.
Jafe-jafe am na fu muy toll bu wóor na la lii du kenn, borom bi subhanahu wa taala la. Kon Seyda, Fatiha dafa nekk loo xamante ne ni moom mooy suñu caabi, nekk loo xamante ni moom mooy suñu buntu, nekk loo xamante ni itam si la ñuy dialoguer ak borom bi subhanahu wa taala. Ku Yàlla may ndëkk bés bu ne gàtt gàtt boo ko tegee si yoon nga dialoguer ak moom lu mat 17 fois, kon sa diggante ak Yàlla.
Alal aqalli.
Alal aqal.
Waaw.
Minimum.
Mooy nga xam ne mooy farata bi rek.
Minimum farata yi rek. Boo ko jëlee 17 rakka yi minimum mooy farata yi. Nga xam ne chaque jour Yàlla ne waxal ma tontu. Nga wax, Yàlla di tontu, ngay wax Yàlla ba Yàlla ne la léegi yow laajal loo bëgg ma jox la.
Abdi ma saal.
Kon nga xam ne Fatiha mooy dëgg dëgg nag liñ naan dialogue national. Dialogue national entre jaam bi ak borom bi subhanahu wa taala moom mooy Fatiha.
Mu ngoog. Jërëjëf Oustaz Assane. Gis nga taaliq bi nga xam ne def na ko ci li Oustaz waxoon. Xam nga Oustaz, sànq bi mu ubbi dama ne ku nekk na jàngal doomam Fatiha wala sa njaboot, ndax loo def ci àdduna ci sadaqatun jaariya aw ilmun yuntafau bihi iza mata al abdu inqataa amaluhu ila min salaasi. Kon da ngay gis ne yow boo xesee ba jàngale Fatiha, kooku di ko jàng 17 fois par jour alal aqal lu mu néew néew, di ci jullee niiw, di ci def ay nawaafilam, di ci xutbaam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin lam yabta bi bismillahi fa huwa abtaru. Moo tax ñu ne Ziyad ibnu Abi moo nekkoon xatib bi gën a mag ci Makkatal Mukarrama, mais benn jour dafa def benn discours boo xam ne mu dindi ci bismikallahuma, dindi ci at-tahmid bi. Ñu ne hazal xatib xatibun xitaabun, hazal xitaab xitaabun maqtuu aw mabtuur, bu ñu dagg la, bu ñu sànni la. Yonent bi ne déedéet, Yàlla man kay wax naa ko kullu amrin lam yabtada bi bismillahi fa huwa abtaru. Kon yow amul benn discours boo mën a commencé te commencé woo si turu Yàlla, ndax Yàlla ci boppam ba muy waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi di aaru Xira, lu mu wax? Iqra bismi Bismi rabbika.
rabbik.
Ba mu ne ko iqra iqra ma ana bi qaari bi qaari, Jibril ne ko hee, Yàlla ne ko waxal ma ko ne ko iqra bismi rabbika. Xamul lu muy jàng, mënul jàng, ma naa ko wax lu muy jàng. Li muy jàng fan la koy commencé? Bismi rabbika. Kon nag bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon oustaz, da ngay gis ne njëriñ boobu nga xam ne moom ñëw na ci Faatiha, mu nekk azama suura, ndax li nga xam ne ñëwul ci Furqaan, ñëwul ci Zabuur, ñëwul ci Tawraat. Li nga wax sànq, malaaka bi bi mu ñëwee danay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ubbi na ñaari ubbikaay tey ci asamaan, yónni ma man, musul yónni kenn ku la jiitu, tey la ma soog a yónni. Musul ubbi buntu yooyu, tey la ko soog a ubbi. Ndax lu tax mu ne min azami suwarin fil Quran, moo gën a màgg. Ba pare ne ko ñaar la, muy Fatiha ak jeexitilu suratu Baqara. Kon oustaz, léegi nee nga ko iyyaka na'budu, yow yaa ko wax de, nee nga ko man yow kese laay jaamu, wa iyyaka nasta'inu sax bu doon ne ñun moom ngay njëkki, ndax li oustaz Assane wax moom moo lay dimbali. Keroog ba ma génnee hôpital rek ñëw ne damaa namm sujjóot, daal di commencé ne rëpp ci suuf ni damay sujjóot, waaye defe naa julli ga fa la yem de, ndax après pour ma jóg dañ maa lenge. Ndax nga xool nag Yàlla, amin ya rabbal alamin, bi mu la ko yombalee, nga war ko mën a def sans problème. Nga mën a dem ci, war a dox dem ci jàkka ji ak sa ñaari tànk, nga war a dem doo toog ci chaise ak sujjóot bi nga xam ne ni mu neexee. Te oustaz, xam nga sujjóot, maa ngi dégg démb benn imam di wax ne rukkoo yi na ngeen ci sonn, sujjóot yi ngeen sax. Xadis bu wér la, dama teewlootul siira arab bi, mu ne parce que saa yoo sujjuutee lépp loo yenu woon ci bàkkaar rek wadd na ci suuf.
Lu leer la lool.
Kon lu sujjuut bi gën a yàgg, lu bàkkaar yi gën a bëri, mu ngay rot di rot. Mais kon kay bu ko cof. Léegi yow dégg nga ko iyyaka nasta'in, loo ci teg oustaz?
Ok, gis nga Seyda, qabla iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, am na aaya boo xamante ni laaj na taxaw balaa ñoo jàll ci iyyaka na'budu. Masalan, xam nga tudd na alhamdulilah rabbil alamin, oustaz tudd na arrahmani rahim. Gis nga Yàlla ni mu ko defee siixatul mubaalaxa, arrahman arrahim. Xam nga arrahman ci mubaalaxa bi moo gën a gudd arrahim.
Parce que Ar-Rahman, Yàlla génneewul kenn. Yërmande.
Des fois sax ñi ko gëmul ñoo ci gën a bénéficié.
Ñoo ci gën a bénéficié.
Ñoo ci gën a bénéficié.
Génnewul kenn.
Wallaay.
Ci Ar-Rahman bi moo tax moo gën a yaatu. Ar-Rahim bi da ko sélectionné.
Ndeysaan.
Da ko sélectionné. Sélection la foofu. Xam nga ñëpp ay Sénégalais lañu. Mais bu Aliou Cissé waree tànn, day sélectionné.
Dëgg la.
Ñi day tànn, day sélectionné. Loolu nag Yàlla day sélectionné ñi nga xamante ne bi ñooy ay xejjam, ñoo ko nangul, gëm xéewalam yi, nangul ko ndigalam yi. Léegi soo paree nga ni Maliki yawmi diin.
Allahu akbar.
Maliki yawmi diin.
Ci yow
mooy ki moom. Xam nga Maliki yawmi diin, Malik mooy ki moom.
Waaw.
Mooy ki moom, nekk chefu yawmi diin, bisu fayantoo, bisu fayantoo, bis bu nga xam ni dañuy fayantoo, bis boo xamante ni bi daanaka pardon amu fa, fayantoo moo fa am. Loolu moo indi yawma yafirru al mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi.
Allahu akbar.
Parce que koo fi ameel dara te réglé woo ko fii, bu ngeen dajee fële danañ la téye nga réglé ko.
Amul mon frère, c'est-à-dire.
Non, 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 amul, amul, amul.
Mon frère, c'est-à-dire ma gis la, amul foofu.
Xam nga lu tax? Imam xari ya Cheikh Mutawalla Sha'rawi, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande.
Amiin.
Dafa wax mu ni Yàlla maanu na maanu goo xam ne kenn du dugg àjjana yóbbaale yëfu jàmbur, kenn du dugg safara yóbbaale yëfu jàmbur.
Wax na dëgg, wallahi.
Akbar.
Bu la Yàlla baalee ba ngay dem àjjana, doo yóbbaale yëfu jàmbur. Bu la Yàlla jéppee ba ngay dem safara, doo yóbbaale yëfu jàmbur.
Déedéet.
Parce que mooy yow mu diin la. Dañ ko laaj lan mooy yow mu diin. Wa ma adraka ma yawmu diin, summa ma adraka ma yawmu diin, yawma la tamliku
tamliku shay'an yawma izin lillah.
nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma
Allahu Akbar.
Dernier mot bi rek moo ko moom. Parce que mooy maliki yawmi diin.
Maliki yawmi diin.
Dernier mot bi rek moo ko moom. Moo tax boo koy wax da nga koy sentir, da ngay xam ne ah, man day maa ngi wax ni maliki yawmi diin, te loolu dama ko war a gëm. Yàlla mooy buuru bis penc. Nga doog ñëw nag te iyyaka na'budu.
Ci Yàlla. Allahu akbar.
Ubudu rabbakum alladi xalaqakum. La maliki yawmi diin, iyyaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu. Iyyaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu.
Kenn méritowu ko.
Waaw, ci prononciation bi dañuy bëgg shidda bi ñëw ci iyyaka, shidda bi ñëw, parce que soo ko oyofalee dugg tuddoo ci shidda. Xam nga iyyaak bi day firi jant, ashams ci luxa day firi iyyaak Bi dooni shidda.
Day ñëw, waaw.
Alors léegi nag boo ne iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, mi ngi mel ni yaa ngi naan jant bi laay jaam.
Iyyaka na'budu.
Allahu akbar. Iyyaka, kon bokk leçon dugg na foofu, nutqu boobu foofu da nga ko war a dëgëral. Iyyaka ba nga yëg ko ba sa bëñ yi daje. Iyyaka na'budu, na'budu.
Moo tax jàng Fatiha si beneen langue bu dul arab wóorul de.
Déedéet, déedéet.
Maanaam ñu bind la caractère yi nga di ko lire noonu rek.
Xam nga Góorgóorlu.
naan dañ ko arabal.
Léegi nag man maa ngi gis ni ko Seyda da ko doon wax at yi passé, ma koy xaw a kii, parce que pour man affaire féministe la ni sa wi yàlla.
Waaw.
Mais fekk ne dafa am dëgg-dëgg nag. Jigéen ñi ñi ngi góorgóorlu, jigéen ñi raw nañu góor. Parce que démb damay déglu benn émission bu am RFM, njàngaleem diine. Ma di ko déglu, waa ji xoolal mu posé ne nañ ko wax ñetti farata ci farata yi njàpp. Ñi dugg ñépp laa la, kenn dong moo ci wax ñetti farata.
Allahu akbar.
Ay góor nag ñoo ëpp li dugg. Ay góor ñoo ëpp ñu dugg. Waaw.
Classe Vieux Diouf gi la rek.
Ma vie sëriñ la, vie sëriñ.
Xam na ñu jàngax Waaye sëriñ fan Vieux kay xàmmeewul.
Maanaam pour dama doon wane rek pour ni.
Waaw.
Dañoo góorgóorlu bi am na beneen yenn côté yu ñu jàpp ne góorgóorlu wuñu, te ñoo ñu ngi góorgóorlu. Sëñ bi, jaamu kenn du jaamu te fekk xamuloo li ngay jaamu. Looy topp da ngay xam fu mu aw.
Waaw, xam nga yaa ngi si maliki yow mi diin.
Waaw.
Kon moom rek moo ko moom.
Moo ko moom.
Moo tax fële sax sa màkk yaa ngi naan ko boo ko nee labbayka ba ca fin ba, loo koy wax?
Ah, la shari inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
La sharika lak.
La sharika lak.
Wuyu si naa la ba pare, bés ni ki tey même bu ma delloo ca réew ma, xam naa ne xéewal yow rek la, cant yow rek la, yaa ko yoyoo.
xam naa ne
Kon nag laa sharika lak.
Bokk ko kenn.
Dootuma la bokk boole kenn.
Kon nag mu ngi noonu kon.
Waaw.
Maliki yawmi diin, Yàlla mooy buur bi diriger ëllëg bis penc. Te Yàlla li tax muy teg bis penc, wa nadau mawazin al qist
li yawmil qiyaama.
Allahu akbar.
Day toog ci siège maandute. Gis nga ni nga jàppe nit ki di ko noggatu nii. Parce que da ngaa mën a jënd avocat bi, wala da ngaa mën a jënd juge bi, wala da nga war a jënd procureur, wala da ngaa am bras long mu ñëw di la lii. Su ëllëgee sunu boroom dafay jëlaat dossier yi, attewaat ko.
Kon luñ fi atte dañ ko attewaat.
Ay, lu leer la.
Waaw, mu leer nañ loolu kay, Assane moom.
Parce que yow mi diin nga wax, yow mi diin. Ak diin mooy yawmul jaza.
Bésu fay.
Waaw, da ngay ñëw taxaw, Yàlla rek xool li nga def, mu ne lii nga defoon, lii nga am, lii nga amaloon kii, lii la jëlal.
Fa man yaamal
misqaala darratin xayran
yara. Fa man yaamal yara.
misqaala darratin charran Loolu mooy yawmu diin, mooy bis boobu day ñëw. Te Yàlla dafa maandu, maandu bu nga xamante ni bi kenn du ko échappé, kenn du ko wuute. Fa idaa hum bi saahira. Amul ay tund, amul xur. Alaxira penc ma amul tund, amul xur.
Ner.
Ak ndànd fay-fay la goo xamante ni bii mënoo faa nëbbatu, mënuma la faa nëbb.
Kon nag comme demaguñu àllaaxira, ñoo ngi fii, luñ koy wax i?
Alerte la.
Waaw, kon léegi luñ koy wax kon?
Dañuy góorgóorlu pour.
Daan ne ko kon i.
Léegi nag ñu ne ko iyyaka na'budu. Comme dafa am fayonte foofu, du ma fi nekk di jaamu keneen.
Kenn, wallaahi.
Te xam naa ne sama gaay yi duñ fi nekk di jaamu kenn. Kon iyyaaka, yow rek, na'budu la ñuy jaamu. Dugaluñ ci jaamu gi keneen. Parce que Yàlla nag li mu def moom rek yooyoo jaamu.
Wallaay moo ko yeyoo, wallaahi.
Sëñ bi, balaa nga xam ne li Yàlla def, nga xool li mu def ci àdduna bi.
Wallaahi.
Ngelaw li. Sëñ bi, dañ lay jaay connexion.
Dëgg la.
Dañ lay jaay carte mémoire.
Dëgg la.
Xoolal carte mémoire bi la Yàlla defal. Sa xel mi danga may gëj a gis, ma ni tëll rek mu da carte mémoire bi tourné ñëw it affiché la ci écran bi sama tur, ne la kii mooy Mor Thiam. Nga ne ma Mor Thiam. Carte mémoire boobu su neexul sunu boroom, virus du ko attaqué, mooy sam xel. Moo tax wala in shi'na la nadhabanna billadi awxayna ilayka.
Allahu akbar.
Yàlla wax yonent bi ne ko su ma neexee ma formaté sa carte mémoire.
Ak xoolal carte mémoire bi, waxuma la sa usaa gis bi, mais dégg bi rek, baat bi.
Domaine boo xool rek.
Des fois ma nekk fenn, xam naa rek ni ñuy gis kanam gi nii noonu, fekk xale yi nekk fi jaaru fi, mais soo waxee rek ñu eh.
Diw la.
Diw, doo diw.
Ah ok.
Léeg-léeg sax nga kii ñu ah kay yow la kay. Baat bi ma dégg kay yow la.
Léegi xel moom la Yàlla joxal. Moo da nga xam ni kenn waroo delloo jaam, parce que Yàlla rek moom mérito loolu. Sëñ bi, sëgg nii jàpp say oom, moom rek ko mérito. Su jóot juróom-ñaari yax yi ci suuf.
Waaw.
Moom rek ko mérito.
Yax yooyu nga xam ne ni muy manipuler.
Moo tax boo fa sujjootee li nga koy wax subhaana rabbiyal Sabbih isma rabbikal aala.
aala. Aala.
Moom nga tijjee léegi.
Waaw.
Alladi xalaqa walladi qaddara walladi axrajal Acca.
fa sawwa maraa.
Daal di génne.
Moo tax moom rek moo ko yooyu. Subhaana rabbiyal azim fa sabbih bismi rabbikal azim, subhaana rabbiyal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Moom dong moo ko yooyu. Moo tax jaamu gi koo ko jox ku dul moom wàcc nga ko. Xam nga bu dul woon penc, sa doomu nijaay du xewle nga dem di koy jaamu, penc tax.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla rek lañ koy def.
Jaamu Yàlla rek lañ koy waxin la rek moom loolu ak defar mbokk.
Moo tax iyyaaka na'budu, mu des beneen baat mooy wa iyyaaka nasta'in. Yow rek laay demande secours. Yow rek laa bëgg nga dimbali.
Moom rek ko am.
Fa abudhu wa tawakkal alay.
Allahu akbar.
Fa abudhu wa tawakkal alay. Maanaam booy jaamu moom rek ngay jaamu. Sooy sàkku ku la su la soutenir, moom dong moo ci moo ko mën. Kon nag iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in. Léegi nag bi nga ko waxee lool ba pare, xam nga ni nit song na yoon te yeggul.
Dëgg la, dëgg la.
Waxkat bi nee na xalila ya quttaaul fayaafi ilal ula kathirun wa inna al waasilina minu xalilu. Bari na ko tàmbali te yeggul.
ku ne Te du yegg, wallaay.
Nga ni ko ah, bëgg naa yegg. Kon nag ihdina siraatal mustaqim.
Mu tàllalal la.
Waaw.
Misa.
Wan may yoon wi. Parce que yonent bi Seyda, yonent bi ba mu toogee rëdd ñaari rëddam ya. Rëdd rëdd bu jubbi xocc. Rëdd beneen boo xamante ni ay es la.
Am ay iwijaaj noonu.
Ok. Mu ne bii mooy siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag nit mënu cee teg boppam. Non, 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 nit mënu cee teg boppam. Moo tax da ngay ñaan Yàlla mu teg la ci. Moo tax li nga wax sànq, nañu jàngal sunu doom yi, ñu jàngal leen fatihatul kitab. Soo bëggee sa doom am xel, boo koy inscrire, boo téyee ci loxoom, del wax ihdina siraatal mustaqim.
Waaw, yoonu école bi yëpp.
Waaw. Lu bon bon nga wax ko 11 yoon.
Wala bu fekkee ne demoo itam, ki koy jël si wala oto ba koy jël si, nga jàng ko ne ko ko tàpp.
Waaw, ihdina siraatal mustaqim. Parce que xamoo ko, mënoo ko, mënoo fa yóbbu sa bopp.
Sunu borom moo lay dimbale, moo tax nga tagg ko ba pare ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kon nag
léegi nag ihdina sirata al mustaqim.
Nga wàcce sa bopp, xam ne yow jaam nga rek, doo tus.
Ihdina sirata al mustaqim. Xam nga sirata al mustaqim, sëriñ bi, mooy yoon wi nga xamante ni bii amul agresseur. Jotewu ko. Iblis mooy agresseur bu mag bi. Mënul la ci fekk mukk ba
Lu mu waxoon la.
Waaw, la aqudanna lahum sirataka al mustaqim.
Mustaqim.
La aqudanna lahum sirataka al mustaqim. Nga ni Yàlla, man siratal mustaqim laa bëgg nga teg ma fa. Mais sirata bi nga xam ne moom laa bëgg mooy sirata alladina an'amta alayhim. Sirata alladina an'amta alayhim. Tey ba léegi yow an'amta alayhim xamagoo ñan la. Mooy ñi Yàlla defal teraanga. Sirata alladi, yoonu gaa yi nga xam dañ faa jaar nga defal leen teraanga, ñooñu ña la? Mooy annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin.
Wa xasuna ulaika rafiqan.
Ñooñu laa bëgg a bokkal yoon.
Ñooñu laa bëgg a bokkal.
Loolu mooy siraat.
Ulaika alladina
Ndax lu tax loolu?
Alayhim nabiyin wa siddiqin.
ñooñu Waaw, xayril maxdubi
alayhim wala dallin.
Parce que Kenn Yàlla jëppiwu leen.
Est-ce que Yàlla mere na maam Ibrahima? Ah.
Déedéet.
Sayyidatuna Maryam mi, est-ce que Yàlla wa ummuhu siddiqatun? Ah.
Ndeysaan.
Wa ummuhu siddiqatun.
Ñu bokk, ñu bokk. Waaye moo ñu ci boole, ndeysaan. Léeg-léeg mu ne Yàlla ne
Maanaam pour wane ni Yàlla du góor kese mooy demandé mu jox ko, mais jigéen sax bu laajee mu jox ko.
Bien sûr.
Fa awhaynaa ilaa
Moo tax boo ne ihdina siraatal mustaqima, Yàlla teg ma ci yoon wu jub wi.
Ndeysaan.
Parce que mënoo faa yóbbu sa bopp, ndax pakk yi dafa bari, pakk yi dafa bari, naqaree dem gi dafa yaatu, gàllankoor yi dafa bari. Nga ni Yàlla dimbale ma rek, téyel ma samay tànk ba bu ma tarxiis, dimbale ma rek, guidé ma ba teg ma ci siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim mooy yoon wi yonent Yàlla Muhammad jaar ak mbokki yonentam yi ak gaayam yu baax yi, ñi dëggu ñi, ñi dee ci shahid. Ñooñu yoon boobu ñu jaar, ñooñu laa bëgg àndal, nga teg ma ci yoon boobu, mooy ihdina siraatal mustaqima, siraatal ladina an'amta alayhim. Beneen yoon bi gaa yi jaar, nga xamante ni bi ku fa jaar nga mere ko, bëgguma ko, mooy siraatal ladina, siraat gayril maghdubi alayhim wala daalin.
Gaa yi di teggi, di jaar si ñoll wi.
Ci ñàll bi. Mais oustaz, foofu di fi oustaz Mor daanele noonu, da ngay gis ne siraat lazina an'amta alayhim, man foofu saa yu ma fa yemee damay am problème. Ma ne kon léegi nan la ñuy def ñun pour xaritoog moom, pour xéewal googu mu di ñu ko xéewale? Parce que Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oustaz, lan la defal Yàlla ba mu koy jox la maam Maodo commencé ca xilaas ba, lan la wax?
Wa innahu id arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Est-ce que foofu fekk na ko mu julli?
Déedéet.
Est-ce que fekk na ko mu woor?
Déedéet.
Est-ce que fekk na ko mu juddu?
Déedéet.
Déedéet. Kon am na yoo xam ne, oustaz, bu la Yàlla mayee nga bokk ci, dangaa war a toogaat foo toll li mu naan wala in shakartum la azidannakum, nga naan ko jërëjëf sama borom.
Jërëjëf Yàlla.
Ndax siraatal lazina an'amta alayhim, kooku nit du ko jox boppam, Oustaz Assane.
Dama mës a dégg li nga xam ne.
Waaw.
Dama mës a dégg Serigne Cheikh mu ne dafa am benn bis mu toog ba mu yàgg, mu ne xale yi nañ ñaanal Yàlla mu gudd fan.
Waaw.
Maanaam.
Waaw, dafa kontaan ci moom. Parce que daf ko xam.
Xam nga kay.
Waa, te xam nga li mu saf.
Ku ko macca ka Macha Allah.
Ki ko macca ka xam. Foofu, Oustaz Assane.
Jërëjëf Seyda, lii moom dafa neex ba ala daw bi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax niveau waxtaan bi.
Wallaahi.
Waaye itam fa tabarakallahu ak njëriñ yi nga xamante ni ñu ngi ko siy jàngatee. Ama oustaz, balaa may ñëw si tàmbalee fi mu yemoon sànq, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li ngay wax si ihdina siratal mustaqim, da nga ne dafa am loo xam ne looy topp da ngay xam fi mu jaar. Pour dëggal ko fii si àddina, dafa am benn bés may waxtaan ak benn kilifa. Sama benn ndijaay sax laa doon waxtaan, ñuy waxtaan ak benn kilifa nii. Mu ne ma: "Da nga xam diw?" Ma ne ko: "Xam naa koy." Mu ne ma: "Dama keroog dama dem këram, ñuy waxtaan ba mu génn sa, ñuy waxtaan ba tudd la." Ma ne ko: "Ndax moom daf la xam?" Mu ne ma: "Waay." Mu génn sa photo, dama kii du fi jóg, sama xarit la, affaire yooyu ñu waxtaan. Mu ne ma: "Effectivement." Mu ne ma si jamono Covid bi, couvre-feu bi, mu ne ma kilifa ko dafa demoon seeti président. Léegi mu guddi, comme ku ne xamoon ne couvre-feu, barrage, nangam kërëb kërëb. Kilifa gi ne leen comme barrage dafa am si yoon weex yooyu, yóbbu leen ko mu ñibbi. Maanaam buñ ko téyee, buñ ko agressé, bu ko kenn laaj foo jógee, nangam sangam, maanaam pour dëggal ihdina siratal mustaqim.
Parce que bu dul woon loolu, bu dul woon kàddoom googu, Bu génnee ñu jàpp ko.
bu génnee ñu jàpp ko.
Amul ma dem ñëw. Donc pour dëggal toujours, suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy jox ay exemple yu bëri si àddina.
Gis nga, buñ arrière tuuti si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Seyda, koo xam ne dañ nañ ma jéggal suñu yaay yi, bi ngay nekk si sa biiru way jur, moom rek moo la fa fekk.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sa oxygène manqué wul, sa lekk manqué wul, sa naan manqué wul, la ko du ma ne sax la ko war, waaye li war a am si yow yépp am ba nga gën a si àdduna, koo ko bokkaaleel tooñ nga ko.
Ñàkk xam rek, xam xamadi na insaana la zalumun jahul.
Yaa ngi dégg? Moo tax foofu daf aaya bi nga jàng dafa am solo. Ci amaana la Yàlla doon wax. Du dëgg? Alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum.
Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali.
Fa abayna an yaxmilnaha wa xamalaha al Innahu kaana zaluman jahulan.
wa ashfaqna xam xam nañu ñoom.
Yaa ngi dégg kóllëre boobu dox sa diggante ak Borom bi subhanahu wa taala, si waxin nga gane àdduna dem ba am noo toll nekkaan yow la ak diw, wala faf sax nga nekk diw la. Tooñ nga ko, tooñ nga sa bopp. Xam nga lu tax? Fa nga jaar ba gane àdduna, am na ñu fa jaar judduwuñ, am na ñu fa jaar andiwuñu bakkan, am na ñu fa jaar amuñ ñetti fan. Kon yow boo gën a see àdduna ba tollu fenn fi, bés bu ne war nga jàkkaarloo moom ne ko alhamdulillahi rabbil alamin.
Fala taj'alu lillahi andaadan
wa antum ta'lamun.
Parce que waaw, ndax fekk nga xam.
Waaw kay.
Bëri na ku koy wax te tey jii dina bëri, macha Allahu taala, mbokk yoo xam ne dinañu amaat mbégte ci xam ndekete kon bu ñuy def loolu jarul yàkkamti.
Déedéet.
Ndax comme dafa bokk ci charte yi ak ci farata yi, al i'tidaal wa tuma'nin si julli gi.
wa
Kon ndekete période bi nga jàkkaarloog moom muy waxanteeg yow, ngeen di diyoo, kon loo fi yàkkamte? Li ma gën a yéem mooy soo paree looy def lu ëpp importance?
Yëfi àddina rek.
Audience bii nga am sa digganteeg moom, nga xam ne bindoo ko, lan nga def? Mu ne la jàppal rek, loo jàppe baax na.
Wallaahi ndeysaan.
Amoo ndox, ndox jafe na, mu ne la tiimal sax. Soo nee allahu akbar rek, mag yow dara doxul sama digganteeg yow. Fekk nag sa fii yaa ngi ko teg fii, waaw, fii mooy bët yi yaa ngi ko teg fii.
Bii.
Oustaz, boo paree, boo ne ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, gayril maghdubi wala daalin.
alayhim Wala daalin.
Daalin boobu réeru lan la?
Jërëjëf.
Ndax réeru ñàkk a jàng la wala réeru ñàkk a xam ismu turu Yàlla bi nga xam ne turu Yàlla? Parce que réer fii, xam nga ñi jàng diine sax, jàng arab, lu ñu leen di wax analphabète. Foofu lañ leen boole.
Waaw waaw waaw.
Foofu lañ leen boole. Mais léegi nag nañu xool ñi réer foofu, ndax ñi ñan ñooy analphabète dëggi-dëggi ci Yàlla Borom bi subhanahu wa taala.
Seydi Ala, boo ma ko mayee si 2 secondes.
Waaw.
Ma ñëw rek si wa iyyaka nasta'in, si diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abu Dharr, su ma juumul. Keroog ba mu koy wax yaa gulaamu ihfazillah yaxfazik, maanaam defal li la Yàlla sant, lépp loo xamante ni kaaraange la, Yàlla subhanahu wa taala assuré na la ko.
Assuré na la ko.
Mu ñëwaat ne ko ihfazillah tajidhu tujaahak wala tujaahak, na nga sàmmunte ak digalu Borom bi subhanahu wa taala te bàyyi ay tereem. Boo ko defee rek, bunta boo jub, Borom bi subhanahu wa taala ubbil la ko. Waaye mu ne ko wa ida sa'alta fas'alillah.
Allahu akbar.
Booy ñaan, ñaanal Yàlla, ndax koo yaakaar, ka mu yaakaar, koo ka mu yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Fa iza sa'alaka ibadi anni ujibu daawata Mais condition bi mooy Iza daani.
fa inni qaribun daa'i ida daani. Moo tax wa ida sa'alta fas'alillah. Ñu ñëw si wa iyyaka nasta'in, mu ne ko wa ida sta'anta fasta'in billah.
Allahu akbar.
Booy sàkku ndimbal wala wéeruwaay wala ku la aar, nee na ko demal si Borom bi subhanahu wa taala. Ndax la mu waxoon yonte Yàlla Moussa ak Haarun, innani maakuma asma'u
wa ara.
Wa ara. Allahu akbar. Cey bët boobu.
Maa ngi ànd ak yéen, asma'u, maa ngi dégg li ngeen di wax ak Firawna, waaye itam wa ara, maa ngi ne si jàkk, dara ump ma. Kon wa ida sta'anta fasta'in
Xoolal boobu, xoolal boobu assurance rek.
Waaw, boobu.
Fa sabbih bihamdi rabbika fa innaka Bi a'yunina.
bi a'yunina.
Yaa ngi si sama haute surveillance.
Te fekk yaa ngi nekk ci mission wu yont Yàlla Muusa ak Haarun, Na la wóor ne yaa ngi Yàlla bëtam boobu mu la teg. Waaw.
Du la teggeeku.
Du la teggeeku.
Mu ne ko: "Waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu Allahu lak." Bu àddina yëpp dajaloo woon ne tey lii du fi amee.
Te Yàlla ne mooy
Te Yàlla ne mooy am, tëddal nga nelaw ba yandoor.
Wallaay.
Waaye bu àddina yëpp daje woon tey ne li tey day am, Yàlla ne du fi amee, wala contraire bi, demal nga tëdd nelaw. Ndax rufi atil aqlaam wa jaffati suxuf, nit ñi loolu la ñuy fàtte. Mooy la nga waxoon.
Rufi atil aqlaam.
Wa jaffati suxuf.
Yàlla bi dawal na ba pare.
Xalima yi bu doon xalima bu ñuy bind la ak daa, bind nañ ko ba teggi xalima yi, daa ja wow na. Li fi nekk yëpp ay rediffusion la. Direct bi jàll na bu yàgg.
Shay'un yubdihi.
Waaw.
Wala yabtadi.
Wala
Wala yabtadi. Mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Dina différé la ñu nekk. Yi xew yëpp pare na.
Pare na.
Moo tax iqdil xawaaija bi izzati nafs, inna al umura tajri bil maqadir. Lu jar a bàyyi xel la. Te loolu li la koy yombal mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu bi ngay wax Yàlla 17 yoon par bés.
Alal aqal.
Alal aqal, le minimum.
Ndax naafila yaa ngi ci 12 rakka yi ci suba geeg 12 rakka Yow xam nga foofu li tax ma bëgg ñu tëj Fatiha bi, parce que dafa am ñoo xam ne dañu bëgg a naxasaale daal, dem noonu rek
mu nekk dëgg si yow. te duñ fi bàyyi si secret Fatiha yi.
te duñ fi bàyyi dara. Te loolu moom Sama gaañ yi bëgg naa leen bëgg goo xam ne yow amin bi wala daalina bi, xayril maghdubi alayhim.
ma ñëw si wala Xam nga boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, mooy ñi Oustaz Mor wax léegi.
Waaw.
Ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyin. Kon ñooñ la Yàlla defal xéewal.
Wallahi.
Wa siddiqin wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqan.
Te gis nga suhada ni mu ko yaatal.
Yàlla nañu si Yàlla boole.
Ba ca jigéen buy kii sax, ba ci ki génn nii rek dem ne xaaral ma ñëw dem ci jumaa ji Déglu ji Oustaz Mor, bu desee ci yoon bi sax shahid.
méttitu biir àdduna sax. Amul ma dem ñëw.
Ba ci ki nga xam ne dafa dugg ci géej gi lab, Wala safara ñëw lakk ko, wala nga dee ci mititu biir, wala nga dee deewu mbetteel boo xam ne yaa ngi woon ci lu neex Yàlla, lépp Yàlla dugal la foofu.
Lab. Wala mettitu Wa xasuna ulaika Wa xasuna ulaika rafiqan.
Xam nga moom xatalul dara. Xasuna ulaika rafiqan.
Ay ñuy xatal rek, mais Yàlla dafa yaatal de.
Waaw.
Yàlla yaatal.
Si loolu lay wax.
Mooy raxmaani.
Nee na lu yaatu kenn du ko xatal, te Yàlla dafa yaatal.
Wallaay.
Kon gayril maxdubi alayhim wala dallin, am na ñoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala pare na seen ay mbir, maanaam dossier classé la leen defal ñoom, ndax mere na leen, ndax dañu bokkaale Yàlla, tuumaal ka la nga xamante ni amul. Yàlla moom nee na ñi moom seen dossier tege naa ko ne leen.
Moom ne woon na laa taqnatu min rahmatillah.
Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi ma duna dhalika liman yasha.
wa yaxfiru Liman yasha. Kon sax liman yasha, xam nga am na 70 yi njëkk a dugg sans benn contrôle.
Liman yasha.
Keroog dama doon waxaate, xam nga dama am ay doom yu doy waar, ma naan leen Yàlla 70, ñu ma ñaata la Yàlla bind si ay milliards? Man ma moom 70 kese. Xam nga 70 yooyu day jafe ñun ñu bokk ci de.
Xam nga.
Man ko 70 boobu waxin la rek.
Ñàkk a comprendre démarche Yàlla rek.
Waaw.
Xam nga kaso.
Waaw.
Kaso.
Waaw.
Bi bërki demb ci 4 avril.
Waaw.
Président gracié 800 et quelques personnes. Ñooñ doon bokkal chambre te ñooñu génne ci, xam nañ ni foofu féex na.
Foofu féex na wallahi.
Ñooñu jot nañ ci xéewalu Yàlla gi parce que nañ doon tëncaloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wàññeeku na. Donc loolu.
Waaye Oustaz Assane, xaaral, damaa am lu ma bëgg foofu. Xam nga li yëpp wax nañ ko. Fa firi ngeen Fatiha bi, bismillahi rahmaani rahim lan la, alhamdulilahi rabbil alamin, iyyaka na'budu bi. Gis nga man tamit maa ngi koy dëgëral foofu man tamit pour mu yëg ne waxuma iyyaka jant bi wala weer wi. Dégg nga, ba pare boo paree ba nga xam ne wax nga ko loolu, lu tax nga naan ko amiin?
Waaw kay.
Waaw, te amiin boobu yonent bi dañ ñeewe nañ ñu Ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga boo nee sama boroom, am na ñoo xam ne ëppalewuma leen dara, rawewuma leen dara, mënaluma leen ci dara. Ñooñu dévié wu. Te ku dévié wu, maanaam ñooñu wàcc yoon wi jër ci mbooy gi ba nga mere leen, te yow koo mere alko na.
Si lu wér.
Ci lu wér la yàlla nañ
Fa baa'u bi ghadabin min Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ulaika alayhim laanatullahi wal malaikati wa nas ajmain. Parce que dafa am lu ñu def. Mooy cër bi nga war a am, moom lañ la xañ.
Te wàññiwu ko dara.
Déedéet. Ganiyun anil alamin.
Allahu akbar.
Kenn dara.
Allahu akbar.
Ganiyun anil alamin. Xam nga Dama mosoon dégg Serigne Cheikh mu nettali, mu ne dafa am benn xale Bu nga xamante ni bii dafa ne dafa mere Thierno Seydou Nourou radiyallahu taala anhu.
Ah, yaa Rabbi.
Ne comme maa ko doon may ndox muy jàpp, léegi damay toog, du ma ñëwaat ci moom di ko may ndox muy jàpp. Mere naa ko. Mu dem toog un an ñëwul. Un an ñëwul. Ba ci kii bi nag mu ñëw nag. Ñëw rek ne tëdd rek, Thierno ne ko: "Mii yow biig ba léegi gisuma la." Te moom toog na un an.
Kon moom toujours mu ngi doon ñëw di ko defal ndox te yëgu ko.
Yëgu ko, maanaam mer bi yëgu ko. Yàlla yi tamit ka.
Allahu akbar, allahu
akbar. Ba tey gisu ko toog
at. Toog na un an. Maanaam pour wane ne sunu borom subhanahu wa taala dafa nekk koo nga xam ni ñàkk ko jaamu wàññiwoo ko dara.
Déedéet.
Mais boo ko tooñee nag te yam li mu def yëpp, nga ni yàlla ñee la tooñ ba nga jéppi leen, te yow koo jéppi musiba dal na ko. Parce que dafa am ñoo yàlla daf leen jéppi ak ñoo xam daf leen mere.
Allah, yàlla buñ ci bokk.
Dafa am ñoo xam yàlla daf leen jéppi ak ñoo xam yàlla daf leen mere parce que dañu ko adressé baat bu jekkul ci moom. Sunu borom kenn du wax ni am na doom. Moo ko wax ci alquran: mattaxada saaxibatan Wala waladan.
wala walada.
Takaadu samawaatu yatafattarna min fawqihin.
Allahu akbar.
Parce que ñoom laqad jitum shay'an Idda.
idda.
Ñun de bokkuñu ci.
Yàlla bëggul ku koy taxé njaboot. Parce que jekkul ci mu am njaboot. Ku ko wax ni am nga njaboot, mere na la.
Tooñ nga. Tooñ nga sa bopp.
Tooñ nga sa bopp.
Loolu dafa leer sax tey jii nii. Masalan ci misaal rek, boo toogoon meeg benn kilifa gu mag ci réew mi, nga ni kilifa gi moo ëmbal diw.
Day metti de.
Day metti.
Day metti torop. Boo bu dee fii moom am na kilifa yoo xam ne boo leen ko waxee moom te nga nekk Sénégal, yow moom keroog barzaq ngay fanaane.
Ay ca léegi nag ku toll na sunu borom bëggul ñu wax ko baat boobu. Moo tax ñu ko wax mu mereen, nga ni ko yàlla mer mi nga mere ñële, dimbali ma, sàmmal ma sama pas-pas. Ni ma tegoo ci siraatal mustaqim, teg ma ci siraatal mustaqim, bu ma dévier mukk ba wax léeg nga xam ne day jur sa mer ëllëg. Nga ni amiin. Yonent bi ne sa amiin jooju bi nga koy wax bu tombeeg benn malaaka ni amiin ngeen ànd ko rek, sa affaire baax na.
Te loolu musul am ci beneen xeet bu dul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu suñu ay bonus su bopp la.
Suñu yëfi bopp la.
Moo tax ñeneen ñi nekk ci yeneen diine yi, amin boobu la ñu ñëwee ba ñoom sax ñu ngi ci kii. Macha Allah.
Moo tax da nga koy béggee amin boobu, da nga koy béggee. Amin bi da nga koy béggee. Ci waxuma ay côté ngir nag. May wax ñu béggee amin bi mooy soo nee wala daaliin nga ni amiin.
Sa gis nga foofu, boo dee jullit ba nga dégg imaam wax ko ba ñëpp jàkk bi riirandoo, wala bu dee mbooloo mu taxaw la ñu wax ko mu riirandoo, il faut que mu am fu mu pénétrer wu ci sa biir yaram ak ci sa biir xol. Sa yaram moo koy dund.
Am chair de poule.
Waaw, il faut que nga am ko.
Am na benn mbokk nee na fi mu doon xamee ni taxawal nañu faatee jeex na, mooy pitax yi bu ñu naawee. Parce que jàkk ji dañuy àndoon da wax amiin ba pitax yi teg ci kaw naaw. Mu ne faatee ba jeex na.
Jeex na ndax riir bi.
Ndax riiru
amiin bi. Kon am dafa war a riir.
Waaw.
Nit ñi dégg ko.
Mais bu nekkee ci yeneen ngër yi ñoo ci dugal yeneen seen yéen, moo tax bëgguma dugg ci domaine waaye wala da ida bu imaam waxee wala daaliin na ngeen wax amiin.
ngir Te imaam bi sax da koy.
Waaw.
Waaw.
Waaye xoolu oustaz, dama mës a dégg ba yàggul dara benn si audio yi nii rek may toog di kii rek gis Cheikh Ahmed Tidiane Touré la bu Fass Touré muy wax ne dafa xëy di jooy di jooy di jooy, njabootam daal laaj ko, mu ne moom xam nga lu tax mu lu mu jaaxal, ñu ne ko lan la, mu ne du dem safara, du mbugalu bàmmeel, du ñàkk, du xiif, du mar, tudd yu bari daal. Mais nee na bés biñ lay rungu,
Allahu akbar,
jàpp la yow malaaka bi jiital la, yàlla ne tekk di la xaar te yow kese lay recevoir, ndax wa kullun
aati yawmal qiyaamati
fardan. Nee na xamul moom bu jàkkaarloog yàlla ban état lay fekke yàlla digganteem ak moom, te moom kese mu xam, yàlla kese xam, ñañ ko doon ji ñëpp defe na lu ne la, yàlla xam na moom lu mu.
Allahu akbar.
Mu ne ndax bés boobu jarul bàyyi xel, nga xam ne yow kese yàgg yàlla. Xam nga léeg-léeg nga am gan oustaz, nit ne tëll si yow nga kontaan, Bég. Njaboot sax daf lay dal. Sa doom dem, ñu ne jël nañu résultat yi, ñu ne am na. Nga ñëw di ko xaar, wala sa doom maye nañ ko, mu solu ji ba ñëw, ni nga koy kii. Mais sa doom def na tuuxi duuna. Police jiital ko, ñu indi ko pour def enquête ci biir kër gi. Yow boo nee jàkk sa doom boobu keroog, nu sax kanam di mel? Kon Yàlla itam, bu ñu defee ba mu tëj ñu, tëj ñu ci biir bàmmeel bi, ba ñu dekki, malaaka bi ne ñu pëk pëk, jóg leen, jiital ñu. Ñu ànd ak moom, ñu dem ba ci kanamu Yàlla, malaaka bi rocceeku, bàyyi ñu ñun kese ak Yàlla. Nee na période boobu nan la ñuy fekkee Yàlla, kanamu Yàlla nan lay mel si ñun? Ndax Yàlla dafay kontaan si ñun wala Yàlla daf ñuy ciipatu?
Xam nga loolu lu mat a sóor la.
Waaw, te day ñëw de.
Ay diggante la yoo nga xam ni boo ko dee xalaat dana tax nga jekkal sa toogaay. Gis nga, nit mënul liggéey lu ko may aljanna.
Allahu akbar.
Mukk. Mais mën nga def lu la yóbbu safara.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Li ngay góor-góorloo nag mooy yu baax yi ngay def. Yu mel nii soo ko déggee nga ne naa yokkaat laxasaay. Maa yokkaat laxasaay. Xam nga Yàlla dafa wax yonent bi ni ko topp ma la dara. Loolu ñun ñëpp ñoo ko gis.
Waaw.
Li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara.
Allahu akbar.
Waaye mu ne ko wa min al-layli
fatahajjat
bihi naafilatan lak.
Naafilatan, lu ci topp, asa sa rabbuka Maqaaman mahmud boobu.
an yab'athaka maqaaman mahmuud.
Yàlla nañ ci bokk.
Xam nga dafa ko wax loolu. Ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu su ngeen déggee nodd, Lu waa ji wax na ngeen ko wax.
afala topp leen.
Bu eggee ci hayya ala salaati ak hayya ala falaa ngeen wax la hawla wala quwwata.
Illa billah.
Su waa ji continuer ngeen continuer ba mu daaneel. Bu daaneelee ñaanal leen ma maqaamun mahmud.
Allahumma rabba
Parce que benn prix la boo xam ne su ma ko décroché mu arrangé ma arrangé leen.
Muy liwaawul hamd ba.
Mooy maqaam mahmud bi. Allahumma rabba hadihi daawati tamma ba mu jeex.
Salaatu qaamaati sayyidina Muhammad. Wasila ba ak fadila ba ak shafaa ba.
Mooy prix bi mu war a Bu ko décroché rek.
Mooy prix bi mu war a décroché. Waaw.
Moo tax mu ne saa yu moo tax ngay gis koo xamante ne bi day nekk citoyen, mais day fàtte ni jullit la.
Xanaa dogguma la, loolu day nuroox borom kër bi bàyyi njabootam. Papa, foo jëm? Mun leen dafa am lu may lijjanti ji, ñaanal leen ma mu sotti.
Mu sotti.
Bu sottee yéen ñëpp seen korité
Yéen ñëpp seen korité neex. Waaye yàlla na suñu korité neex.
Kalima baa ngi noonu.
Yàlla na suñu korité neex. Waaye oustaz nag, kon léegi loolu mooy sharia bi, mooy sunna bi, mooy julli gi. Léegi nag mu dem ci mbóot yi. Mbóot yi nag mooy dañu naan boo kon jàngee nangam wala boo gisee lu la jaaxal, xam nga nee nga tudde nañ ko kaafiya, tudde nañ ko maania, tudde nañ ko Ah, kon nag yooyu loo ñu ci
Shafiya. Ak
loo ñu siy jox, loo ñu siy jox yóbbal balaa heure bee jeex, nga xam ne lu mu xat-xat kon comme noonu la mbir mi di demee. Kon kay sa julli bu mu uryaan, bu mu raflewu, ubbee ko ñaan. Mais boo demee ba ne allahumma salli ala muhammadin, waaye musulul ñeenti yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko musu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi alqabr wa min fitnati mahya wal mamat wa min fitnati masihi dajjal. Nag defe naa mooy système bii ñuy dund nii, nee naa génn ko. Li taal dëkk bi rek taw fay te kenn xamul lu mu, kenn bëggatul kenn. Ku nekk rek boo gisee sa moroom yéene woo budul. Da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la 50 francs ou 100 francs ci lañ la buttee, si lañ la rayee. Ñii jékki-jékki nekk dem ba nekk étudiant, ñii dem ba nekk ay fonctionnaire, ñii dem ba nekk ay imam, jékki-jékki di xaru. Kon système boobu jar na saa yoo jàngee ba pare tahiyaatullah tashahhud, nga teg ci salaatul ibrahimiya, nga teg ci ñaan gi nga xam ne yàqul dara te bëri na lu muy yokk. Oustaz, ñaata laa mën a jàng pour bu ma feebaree tey? Comme man maay xaritu hôpital, docteur bi keroog daf may visite ne ma: "Madame, ban feebar la?" Ma ne ko: "Feebar yi dal waa Sénégal lépp laa am man." Mu ngoog, oustaz.
Gis nga fatihatul kitab.
Waaw.
Day mocc lépp luy metti ci yow. Benn fatiha mën na ko régler, ci kaw nga gëm ko.
Waaw.
Ci kaw nga gëm ko.
Ci kaw nga
Ci kaw nga gëm ko.
Ud'u llaha wa antum muqinuuna
bil ijab.
Ba soo dee ñaan Yàlla da ngay am certitude.
Xam ne li nga soxla mi ngi ci loxo Yàlla. Te moom mën na la ko may, te boo ko bëggee teewlu ko mu may la ko. Te circonstances yi nga toll soxla nga ko. Nga jàng benn fatiha. Fi ngay fii metti nga teg ko fi.
Benn rek.
Benn fatiha kese. Yaa ngi fàttali ñooñu génnoon ci.
Génnoon, waaw, ca borom dëkk ba.
Waaw, Jaan ji màtt ko.
jaan màtt ko. Aha, lu ñu fa defoon ñoom?
benn Fatiha.
Benn fatiha, ñu fay leen fa gétt gu rëy.
Benn fatiha rek.
Benn fatiha.
Moo defar seen affaire.
Rek li affaire problème bi, mais ki ko doon jàng dafa wóolu. Ba mu ñëwee yëga noo xamee ni lii lay jariñ. Maanaam ku la ko déey. Xam nga yonent bi Yàlla dina jàngale ci yëg-yëg. Kon benn fatiha mën na régler loolu. Juróom-ñaari fatiha, la même chose. Boo dee jëlee ndox, xale bi, ah papa, maam sama bopp day metti, maam sama lii day metti, jàng juróom-ñaari fatiha.
Man de nit woo na ma téléphone ne ma sama bopp day metti, mais maa ngi si biir avion bi. Comme dama amoon papa boo xam ne da doon tukki, ma woo ko, mu Oustaz Barham Diop, mun naa ko tudde nommément parce que lu rafet rek laay wax. Man ko: "Oustaz, man de damaa feebar boobu ba tey." Mu ne ma: "Tegal sa loxo fi lay metti, ma moccu la mu wér." Ma fàttaliku loolu, ma ne kii lan laa ko war a mën a wax? Ma ne Yàlla, maa ngi jàng juróom-ñaari fatiha pour kii boppam sedd, mu nelaw ci avion bi ba bu muy wàcc, ba mu ñëwaat ci njabootam ak këram. Ma jàng fatiha juróom-ñaari yoon, tufli ko nii, maa ngi koy tuflikat ci kaw, ne xam naa avion ba ca kaw la war a nekk. Mais dama am yaakaar ci ne Yàlla du tas yaakaar.
Mukk ci àdduna.
Waaw. Mu ne ma: "Man daal damaa wax ak yow ba pare, xaw ma sax kañ laa nelaw." Bi mu ñëwee ba egsi, man daal damaa wax ak yow moom sax, man sax ma ne nag lii moom du ma ko wax sax ne ko juróom-ñaar faat naa noppi rek. Mais daal xam naa ne ku jaaxleeti ci ku la ne ñaanal ma, moo tax ma ne la oustaz, il faut nga jox ñu ci basmala, jox ñu ci fatiha, loo xam ne tey yéen ñi toog di seetaan, xam naa ne moom ñoom Adja Nabou Seck ak ñoom ay ñoom Adja Fatou Touré, ñoom moom ñu ne ñoom fii mooy seen daara. Adja madame, da nga am nag ay fans.
Ndeysaan.
Adja madame Camara, Adja Ndey Mbay ci cité Nations Unies.
Ndeysaan.
Ñooñu nga xam ne ay nitu taranga lañu.
Alhamdulillah.
Ay nitu valeur lañu. Xalifa Mbergaan nga xam ne oustaz, bett gi ma bett démb, dama toog maa ngi naan, xam nga démb maa ngi naan sama benn xarit moo ma jox baxa bi, maa ngi doon xalaat timis bi muy jot rek valise bi daanu. Mu commencé ak man ne ma pirqa yi daal, Oumou Gueye Idrissa ma ci joxoon benn boobu ba tey dama ko sol juróom-ñaari yoon nag, ma ragal koo indiwaat ci télé bi ndax dama koo gis ci YouTube bi ba kii de bu ma ko yóbboo télé, bu ma ko yóbboo télé dinañ xam ni pirqa bi sol naa ko juróom-ñaari yoon. Xalifa Mbergane ta def ci valise ba mu fees, yónnee ma ko. Xam naa fii ba une semaine pirqa bu ma sol rek beneen couleur laay solaat. Léegi nag xalifa wax naa laasana bindalal ma Xalifa Mbergane lii fa couture ci sama écran bi ak yaayam. Oustaz, yaay ju baax am na solo. Gis nga loolu mu may defal.
Mooy lépp.
Su ñawee ba ma sol, yaayam daf ko naan bii nga ma ñawaloo wala bii nga ma jëndaloon, jox ko Seyda, te maak moom musuñoo gisante. Xalifa Mbergane musuma koo gis, musumaa gis, xamul sama buntu kër, xaw ma buntu këram ba tey jii may wax ak yow.
Yàlla
Yàlla wane lay guñu nii jëmm ak jëmm. Xanaa ma di ko seetaan ci YouTube bi, yaayam kazalika. Mais xoolal démb woowu ma ko, laaju ma ko, fàtte woon naa sax lu jëm ci loolu. Mais mu ne ma: "Seyda, dama toog rek livreur bi ñëw wàcc, sama jànq yi ñëw, ñu ngi nii, kenn gi nii toog seede la ci, ñu jang-jang yi." Ma ne lii la ma sax damaa defoon ne ay ndugg la ak yooyu. Mu ne ma non, macha Allahu taala, Xalifa Mbergane moo ma yónni ma ubbi.
Barkal.
Mu yooyu oustaz, ñaanalal leen ma ko Yàlla ci barke Fatihatul
ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla fay leen yiw.
Waaw, vraiment.
Yàlla fay leen yiw. Am na ñu nga xamante ni bii amuñu, mais yéen.
Ah, bind, waaw, ndeysaan. Xam nga Laasana moom namoon nañ ko.
Dëgg la.
Laasana, l'homme de Ñaagis. Dem naa ba may dem Adiyana, dem naa ba romb Ñaagis, ndeysaan, ndax Adiyana nag sama dëkk la. Waaw, ma maag ñoom Fat Diagne ak ñoom Adja Nabou, ndeysaan.
Seyda, gis nga.
Waaw.
Fatiha, lu la ci nit wax rek, desal na ci.
Desal na ci.
Lu la nit wax ci Fatiha rek, Desal na ci.
am na lu des.
Basmala nag diggante fajar, dama déggoon benn nitu Yàlla ni diggante oustaz sax dafa mel ne xaw ma de, xaw ma ci RFM laa ko dégg, xaw ma diggante bu ñu jullee ñaar rakka fajar yi.
904 yi.
Ah, Kon nag, kon yow la woon, man xaw ma woon kan la sax. 904. Kon léegi nan laay def?
Keroog ba ma ko mayee, benn kilifa gu mag moo ma woo, mu ne ma waroon nga ci laaj alal ju bëree bëri.
Ah, yow Yàlla lay jox.
Ma ne ko salaatu ala nabi laa ci gën a soxla pour yónnee ko samay waajur.
904, nu ñu koy bind? Damay bind 9 904.
904.
Kon képp koo xam ni loolu fa, kañ lañ koy jàng? Dafa am heure wala?
Weeru koor lañ nekk nii.
Waaw, nit ñi am nañ jot.
Boo xëddee balaa ngay julli suba, nga toog def ko te yàggul.
904. Bu may dafay am lu may njëkkee wala damay def rek 904?
Na mat 904 rek.
Doo ko xaw a ñàngal noonu.
Wala tukmilul iddata.
Déedéet, doo ko xaw a ñàngal noonu pour ma ne bon, 4 bi ngay njëkkee, soog cee teg 9 bi ak yooyu.
Al waxtu intaha.
Al waxtu intaha.
Léegi ma wax.
904 bi Fatiha la wala bismillahi rahmaani rahim bi kese?
Alhamdulillah.
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Moom laay def, alhamdulilah, alhamdulilah, moom laay def 904.
904.
Kon nag mbokk yi, Oustaz Mor jox na leen tey sukkaru koor boo xam ne mooy 904.
Beneen sukar ndogu bi mooy 41 Fatiha.
Waaw. 41 Fatiha.
Par semaine, semaine bi. Boo amee soxla, soxla bu mën doon nag.
Waaw.
Benn par semaine.
Ma def ko 41
Non, non, semaine bi, maanaam semaine da nga koy commencé bis ba bis bi dellu si. Soxla bu mu mën a doon.
Ci soxla bi rek nga teg ko ci rek.
Waaw, teg ko ci rek.
Saa yoo ndogoo rek.
Xëdd.
Saa yoo xëddee nga def 41 suratul Fatiha.
Fatiha, waaw.
Mu ne soxla bii la, bu dee doom nga bëgg.
Pendant une semaine. Après nañ ma yónnee sama wàll nag, dégg nga.
Waaw.
Ndax sama wàll nañ ma ko yónnee.
Bu dee jëkkër nga bëgg, bu dee doom nga bëgg, bu dee da ngaa bëri bor ba mel ni man, bu dee da ngaa am malade, bu dee da ngaa bëgg umra ji te amagoo paas.
Lu leer laa la wax.
Lu leer nañ.
41 Fatiha.
Kon bu dee da nga bëgg première dame recevoir la jox la xaalis aussi, kon première dame.
Yàlla na ko Yàlla fay yiw.
Madame Marème.
41 Fatiha.
Mu ngoog. Kon nag oustaz, defe naa kon dañuy tàggoo. Yow tamit gis naa bi, xam nga kii ndeysaan daf ma doon wax saa yu ma ko gisee bu rafetoon, ma ne ko xanaa bii kaaw nga koy may. Comme kaaw nekkatu fi nag, dama leen di bàyyi ak seeni garab boobu. Waaw, waaw, may nuyu waa këram ndeysaan, ñoom ñëpp ay sëram ndeysaan ak ay soxnaam Binta Diallo ak Adja soxna ba léegi ñu ngi may toppatoo. Bàyyiwuñ ma benn yoon.
Keroog ginnaaw lay féete.
Waa kóllëre vraiment. Waaw, tata Polel keroog daf ma woo comme moom baatam, ma ne lii de daloon na yonent bi. Bi ko xaalata ñëwee mu ne ndeysaan comme Xadija muy wax. Keroog daf ma woo ta gogo Polel ndeysaan woo ma rek mu mel ni kaaw moo ne ma allo. Ma ndeysaan sama xol bi sori. Kon oustaz, ñu jox la nga tàggoo en attendant.
Waaw, alhamdulillah.
Waaw.
Di sant Yàlla ci jataay bi, di ñaan Yàlla moom may ñu Waaw, Fatiha ngi noonu.
Kon daal Fatiha ngi noonu.
Xëy na suba bu ñëwee ñu laal leneen. Peut-être ayatul kursi yu peut-être yeneen yi nga xam ni dañ koy soxla. Tabarkalla, macha Allah. Di nuyu madame Diouf, di ko ziyaara bu baax a baax, suñu jigéen bu baax boobule. Di ko ziyaara, di ziyaara ñépp, di fàttali rek ne ñoo ngi ci waajtaayu salaat tasbih bi. Alhamdulillah, macha Allah.
Xam nga Juma Jeng daaw dafay jàng Fatiha bu neex. Fatiha boo xam ne bu mu ko jàngee ci ziyaar émission boobu suñu doom ju rafet jooju di def ndeysaan. Xale boobu dama kaa bëgg ak Oustaz Modou Fall, nu mu tudd Yaa Awa. Ñu dem fa mu jàngal leen Fatiha, moo ko mu kontaan ci. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaar, mu ngi leen di ñaanal, di leen ndokkeel ci koor gi, di rafetlu waxtaan bi. Oustaz.
Baal ma dem, man nuyu sama benn xarit bu baax, sama grand, docteur Ablaye Gaye. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama wëllëre la, sama grand la. Ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Leen rek moo ko yàq, dafa mën a noggatu ay boyam. Grand, ziar naa la.
Yow Maguette Diop, yow foofu laa lay joxe doomu Sali Diop. Chaque année panier mooy jiitu sama kër, pañe ndogu. Fi mu nekk damay teg ndogu li, teg xëdd bi, xëdd bi damay xëdd. Mais oustaz, nga wax imaam yi, ñi def salaatu xayru mina naw mi, nañuy xaw a yéexal nodd bi. Parce que ñun suñu imaamu koñ bee moom, Muntaxa, allahu akbar, du ko jéem a sax neexal noonu, di ko baaral. Nañ koy baaral ndax diggante bi nga mën a daw naanaat sa benn butéelu ndox, wala nga sàqami waate fa benn sax poire, waaw, wala benn nu mu tudd, fruit bu neex boobu. Nga xam ne waaw, mu koy yéexal, waaw, na ngeen ko wax noddukat yi.
maanaam mu yéex
Bu ñuy salaatu, bu mu yéex sax, mais bu ñu temee ba di ko wax, nañ ko xaw a yéexal comme ça ñi nga xam
ne pour nga mën a eggale, pour nga mën a eggale.
Jeex na kon sa Maguette Diop, madame Faye, ñaanalal leen ma ko moom it.
Macha Allah.
Waaw, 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 incha
Allah. Fii yow conférence yi nañ bàyyi ba suba.
Ah déedéet, dañu may 5 minutes rek ñu dugal conférence yi.
Damay bañ kat laa sana, dégg nga, dégg nga.
Ah, kon nag tàggool ñu dem.
Waaw, ñu tàggoo.
Baax na, incha Allah. Kon suba ak jàmm ñu àndaat fi. Amoon mbégte ànd ak yow Seyda ak Oustaz Mor Thiam, ziar Adja Juma comme ni nga ko waxee, yàlla na ko Yàlla dolli sàmm, Adja Juma Jeng Jaxate, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ziar sama magu bopp Adja Jatu Seck, madame Cissé Jatu Fall. Anniversaire am démb la woon, dafa bind ne ñii xool sama xam sama anniversaire taba wuñu ma yëpp, xam naa leen. Kon Adja Jatu, ñu ngi koy joyeux anniversaire, soxna maître Cissé, Adja Jatu Seck, Seck Wasor, madame Cissé, joyeux anniversaire, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Happy birthday.
Bàyyi la fi nga dund lool. Si turu Seyda ak Oustaz Mor Thiam yëpp, ñu ngi la koy souhaité. Seyda, ëllëg ñu àndaat rek incha Allah. Adja Oumou Idrissa Gueye, ñu nuyu ko, ñaanal ko Yàlla ak njabootam yëpp, ñoom ak Cheikh Yacine Doucouré, Yàlla sàmm leen, aar leen ak doomam ñaari Bamba yi, Bamba Ba, Xaadim Ba ak Xaadim Diagne. Yàlla na Yàlla dolli sutura Seyda, yàlla na ñëpp am luñ dogoo.
Kon daal soratu bi ñuy jàngoon tey rek, wa axiru daawaana
an alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon boog mu nga Oustaz, ba subaak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ñu nekkoon ci régie bi nag di Alaaji Laasana mi nga xam ne namoon nañ ko, xaritu yaa dëggeen simeer, ndeysaan, moo ko doon wax la Laasana l'homme de ñaa gis.
Ak Adja waa digital.
Ak Adja waa digital, ak itam ñi nga xam ne mami ak madame Guissé nekkoon jàppale ñu ci maquillage bi. Waaye ñu nuyu madame Ba mi nga xam ne mooy suñu njaatige ci kër gi ak waa kër gi yépp, di wax rek salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا لا يا لا يا لا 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 يا لا.